Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki internet yi, nuyu naa leen, siyaare naa leen. Sadio Mané la si fii si digg Leral Actualité, Leral TV. Kon ñoo ngi leen di wax ngeen wéy di abonné, di ñu suivre suñu compte YouTube beeg suñu compte Instagram bi, waaye Facebook beeg live beeg TikTok bi. Kon gars yi, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ngeen wéy di aimé, di abonné te di partager te di commentaire. Loolu dina yokk doole pass bi. Xibaar yi ñi daal di koy dem commencé ko fële sa Europe, foofu sa diwaanu Espagne, sa foofu sa biir Camp Nou, Camp bayte remontada. Commencé ko si xibaar yi ñi nga xam ne daal moom mooy Ronald Araujo. Kon daal moom di Ronald Araujo daal dinay signé contrat bu bees tàq avec la Blaugrana ba jusqu'à 2026. Kon doomu uruguayen bi di Ronald Araujo daal dinay signé contrat bu bees tàq avec la manière kii di waa Blaugrana ba jusqu'à 2026. Moom nag am na clause boo xam daal mën na ko yóbbu jusqu'à 2026. Am na clause boo xam daal képp ko fu bëgg jëlee nekk ab club daal di nga fay 1 milliard d'euros ñu door la koo jaay. Maanaam daal ku bëgg a jënd Araujo faa nga teg clause bu toll si 1 milliard d'euros, parce que moom leen defal clause kii di Ronald Araujo du toll si 1 milliard d'euros. Kon ñu daal dem fële sa diwaanu Liverpool, foofu sa Anfield, fekk fa Jürgen Klopp. Moom mi doomu allemand bi daal dinay prolonger contrat am ba jusqu'à 2026, ginnaaw ba nga xam daal moom kat contrat moo war na jeex ba 2024 bi ñu jëm, mais daal dina fay yokk yeneen 2 at moom mi di Jürgen Klopp, parce que liggéeyam dal na xel waa Anfield ba tax daal nañ koy signal contrat bu bees tàq ba jusqu'à 2026. Kon moom mi kat dana wéyal liggéeyam foofu sa biir Anfield, daal di buux doxal foofu sa diwaanu Angleterre sa club bi ñi koy waxee Liverpool. Moom mi kat mooy tàggat ñem Sadio, ñem Firmino ak ñem Mohamed Salah. Kon moom mi di Jürgen Klopp, loolu officiel na, daal dinay signé contrat ba jusqu'à 2026 bii ñu jëm, moom mi di Jürgen Klopp. Ñi daal dem fële nga xam daal moom mooy Angleterre, wàcce foofu sa Old Trafford, lu ñeel Paul Pogba. Moom mi kat di Paul Pogba, le milieu terrain de Manchester United, l'ancien milieu terrain de Juventus de terrain. Moom mi kat di FC Barcelone da koo bëgg, ba tax na FC Barcelone pare na pour daal di koy jënd, signal ko contrat bu toll si 5 atu Yàlla. Moom mi di Paul Pogba, ginnaaw ba nga xam daal contrat am dafa war a jeex ba été bi jeexee, ba tax na club bu FC Barcelone kat pare na pour daal di koy jënd bu été bi jeexee. Si koppar librement la koy dikkee moom mi di FC Barcelone, parce que contrat am dafa war a jeex, parce que moom mi di FC Barcelone pare na sax pour daal di koy signal contrat bu toll si fii ba 2025. Kon moom mi di Paul Pogba, bu doon ump bu doon bu mu leen bett benn mu daal dem foofu sa diwaanu FC Barcelone, parce que FC Barcelone bëgg na ko signé ginnaaw ba nga xam daal dafa war a jeexal contrat librement foofu sa diwaanu Manchester United. Kooku mooy Paul Pogba. Ñi daal di dem fële sa Allemagne, foofu sa diwaanu Bundesliga ba sa Bayern Munich, fekk fa kii di Cristiano Ronaldo. Su fekkente ni départ Roberto Lewandowski am na, ñëm ñi di Bavarois waaye kat li ki nu bëgg andi du kenn kudul Cristiano Ronaldo, l'attaquant de Manchester United, l'attaquant de Portugal. Moom mi kat di Cristiano Ronaldo, su fekkente ni Bavarois waaye ñàkk na Roberto Lewandowski, ki nga ko na remplacé du kenn kudul ki nga xam daal moom mooy Cristiano Ronaldo. Moom kat bëgg nañ koo signer contrat bu toll si 2 at, moom mi Cristiano Ronaldo, l'attaquant de Manchester United. Su fekkente ni départ de Roberto Lewandowski daal dina am kat, waa Bavarois li nu bëgg mooy daal di jëli ki nga xam daal moom mooy Cristiano Ronaldo Saruxu Madera. Ñi daal dem fële sa Real de Madrid, fekk fa doomu allemand bi, kooku mooy Rudiger, le défenseur de Chelsea la ak le nouveau joueur de Real de Madrid. Mën nañ ko wax, parce que moom mi kat di Rudiger jege na lool pour daal dem signer fa li nga xam daal mooy Real de Madrid ba jusqu'à 2024. Kon moom mi di Rudiger, mën na ne daanaka lépp yemb na. Bu été bi jeexee dafay dem librement, ginnaaw ba nga xam daal contrat am amul jubóo pour daal di koy yokk avec la Chelsea. Kon moom mi di Rudiger nekk foofu sa diwaanu Chelsea, bu été bi jeexee mën ngeen kaa gis foofu sa biir Real de Madrid muy daal di football. Moom mi ginnaaw ba nga xam daal dafa bëggoon yokkal contrat am, daal di ko yokkal salaire, waaye mujjul jubóo waa Chelsea, ba tax daal Real de Madrid pare na pour daal di koy jënd bu été bi jeexee. Ginnaaw ba nga xam daal moom di Rudiger librement lay demee foofu sa diwaanu Real de Madrid, pare nañ pour daal di ko signer contrat bu toll si 4 at. Ñi daal dem fële ba tey sa FC Barcelone, ñeel service médical yi daal, ñoom daal pare nañ pour daal di jox ñi nga xam daal moom mooy Sergio Roberto pour mën a bokk si match dimanche, match le premier di tombeeg altine bii ñu jëm, diggante FC Barcelone ki nga xam ne mooy Osasuna. Kon moom mi daal di FC Barcelone, su fekkente ni daal kii di Ansu Fati, match bu mu war a football si weekend bi ñu jëm contre Real Mallorca daal, Ansu Fati su fekkente ni jot na ndigalu médecin yi, mën ngeen kaa gis si boobale match ak ki nga xam daal moom mooy Samuel Umtiti ak Sergio Roberto. Kon ñoom ñi kat mën ngeen leen di gis si boobale match war dox diggante FC Barcelone ak Real Mallorca si niki altine bi ñu jëm, le premier mai. Kon loolu tamit lu officiel la. Ñu daal dem fële sa Espagne, foofu sa FC, foofu sa Athletic Bilbao, daal dafay fekk Iñaki Williams ak Nico Williams. Ñoom ñaar ñi kat jege nañ lool pour daal dem si équipe nationale Ghana ba, ginnaaw ba nga xam daal seen baay moo ngi fekk baax foofu sa diwaanu Ghana, waaye moom mi kat ab guerre bu amoon sa Ghana moo ko daal di yóbboon sa Espagne, ba Yàlla def nag mu daal di fay am ñaari doom yi foofu sa réewum Espagne. Ba tax na ñii kat dañoo jëloon nationalité réewum ñi nga xam daal moom mooy Espagne, mais amul lu leen fa neex, ba tax daal bëgg nañoo tourner dem fële sa diwaanu Ghana, parce que ñoom ñii kat am nañ entourage, seen entourage moo ngi wax ñi nga xam daal ñu ñooy fédération ghanéen pour daal di leen mën a yóbbu mondial ginnaaw benn qualifié ñoom ñi di waa Ghana. Kon Iñaki Williams ak Nico Williams lu mën a nekk la ñuy daal dem fële nga xam daal moom mooy diwaanu Gana seen ancien réew moom, ginnaaw ba nga xam daal guerre moo yóbboon fële si réewum Espagne. Kon ñi daal di tëjee xibaar yi foofu la buuree, di leen wax rendez-vous ëllëg incha Allah fii si actualité Leral Sport TV. Sadio Mané la woon si leeral gi, di leen wax on verra, rendez-vous ëllëg incha Allah fii si digg actualité Leral Sport TV. Fii lay carte gi leere, fii lépp luy leer si sport fii lay leere. Nee naa leen sama gars yi, di leen wéy di abonné, di leen wax fii dong la, fii kese la, di leen wax bientôt on verra ëllëg incha Allah si yeneen ni vidéo fii si digg actualité Leral Sport TV. Di leen wax ngeen wéy di abonné si nu seen YouTube bi di Leral Sport TV, waaye tamit bu leen fàtte YouTube bi, bu leen fàtte li nga xam daal moom mooy TikTok beeg live beeg Instagram beeg Facebook beeg. Kon jaa ngeen jëf, di leen wax daal ngeen wéy di ñu suivre, lépp li ngeen bëgg a xam si sport daal di ngeen ko xamee si biir seen. Di leen wax nag képp ko xam daal bëgg nga sa dugg, boo ñu contacter seen lien boobu, dañ la wax fépp foo mën a jaar ba daal di abonné suñu seen YouTube, moo xam Facebook beeg live beeg TikTok beeg. Jaa ngeen jëf yéen waa actualité Leral Sport TV. Sadio Mané la woon si leeral gi. Demee incha.